Ñu duggaat ci faslu saadisu fi fadli as-sadaqati. Mu ngi ñuy wax juróom benneelu xaaj ci ngëneel yi nga xam ni mu ngi ci sarax. Sarax lu baax la. Ci ngëneelu sarax loolu la ñu bëgg wax ci juróom benneelu xaaj bi. Sarax dafa am solo, day yokk fan, day dàq lu bon, dafa bari ay ngëneel. Buñ ko munee nan koy faral di def, nan koy faral di def. Waaw, mais nag jullit bi moom sax ci sarax la dëkk, mais léeg-léeg nga génne aussi baax na, puisque li ngay joxe sa kër sax sarax la, dépense bi ngay jëf sa waa kër sarax la, ak yooyu yëpp sarax la. Ba léegi ñu jógee jëlee ci Abi Dhar, Abi Dharrin radiallahu anhu, jëlee nañ ci Abi Dhar, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci moom. Qaala, mu ni xarajtu laylatan min layaali, mu ni génn naa benn guddi ci guddi ya, ma génn ni rek di doxantu, fa ida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ci mbetteel rek ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamshi wahdahu, muy dem moom kenn, muy dox kenn, laysa ma'ahu insaan, àndul ak kenn, àndul ak benn nit, moom rek. Fa zanantu annahu yakrahu an yamshia ma'ahu ahadun, mu ni ma foog ni moom dafa sib, buggul ànd ak kenn, ma foog loolu daal. Waaye nag gis ko moom kenn rek muy dox, loolu daal darul sama xel. Fa ja'altu amshi fi zillil qamar, mu ni ma topp ko, mais maa ngi làqatu ci lëndëm ba. Zillul qamar mooy keru weer, mais nag mooy lëndëm rek, nekk fi nga xam ni dafa xaw a lëndëm. Faltafata faraani, mu ni yonent bi gestu rek gis ma. Ànd ak loolu nag yonent bi bu gestoo ak bu gestul yëpp moom day gis, moom day gis li nekk kanamam comme nu mu koy gisee ci ginnaawam moom. Donc nga gis ni moom fu nekk la jublu. Yellante woon ndeysaan nit ñi xam yonent bi. Maa tax waaje mu ni law alimal aqwaamu maana Muhammadun sammuuhu wa majjaduhu. Bu ñu xamoon kan la, lan moo maanaa Muhammad, fu nekk dañ ko fa màggal, fu nekk dañ ko fa darajaal, parce que xam ni moom la. Kooku nag jublootul fii bàyyi fii, wala jublu fii bàyyi fii, fu nekk la jublu. Waaw, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bu ma gisee rek, fa qaala, mu ni man haada, ki mooy kan? Qultu, ma ni ko Abu Zarrin, Abu Zarr de moo fi nekk. Ja'alani llahu fidaauka, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ma nekk sa ki lay jotee boppam. Dafa bëgg yonent bi ndeysaan, bëgg ma dara dal la, maa ngi lay jote sama bopp man Abu Zar. Dara taxul de, xanaa rek yittewoo say mbir rek ba dara du la jot. Ndeysaan, maa ngi lay jote sama bopp. Xaala, mu ni ko taala, ñëwal. Fa masaytu maahu saa, ma ànd ak moom ab diir. Fa qaala, mu ni inna al muksirina hum muqilluuna yawma alqiyaama. Mu ni ñi barile fii alal ñoom Ñoom ñooy néewal alal yowmal qiyaama. Koo gis mu bari li fii rek ci anam yi, kooku kuy néewal yowmal qiyaama lay doon. Lu mu amoon yëpp danga ko fa jox ci àddina rek, ba moytuwul tële du fa am dara. Mu nag illa man aataahu llahu xayran, ku dul ki nga xam ne Yàlla may na ko yiw, fa nafaxa fiihi, mu joxe ci alal ji, yaminahu, ci ndeyjooram, shamalahu, ci càmmoñam, wa bayna yadayhi, ci kanamam, ak waraahu, ci gannaaw, muy joxe rek. Mu ni ku dul ku mel noonu, wa amila fiihi xayran, te mu jëfe ci yiw, fooy woo ko, deful ay immeuble di puuxariw, deful leneen, man maa fi ëpp lii, man maa lii, man maay kii. Waaw, léeg-léeg ndeysaan nga gis kii wax ni maa gën a rafet lii, maa gën a rafet lii, di wax yooyu. Waaw, mu ni deful loolu, wa amila fii xayran, mu jëfe ci yiw. Mu ni kooku de mën na bari la fii, bari la fële. Mais nag ki nga xam ni lu mu amoon yépp puukarewu rek, wan nit ñi maa leen ëpp daraja, du ma seen morom, du ma seen kii, dem ba yenn yi. Maa ngi dégg jamono yàlla yàgg na benn borom alal, moom defe naa nee nanu golom moo juróon, muy ngénte golo ba xaalis bu bari, ay millions yu bari, millions yu bari, ci réew tubaab yi defe naa la nekkoon. Am na ko am doomam amul lu mu ngéntee doomam. Ah, wallaay ndeysaan. Yooyu yëpp nag mu ni ku def loolu yow de xëy na nga bari la fii, mais ëllëg wallaay da nga ay wax yëllante woon def naa ko fu mu war, yëllante woon def naa ko fu neex Yàlla, yëllante woon, yëllante woon. Fekk nag loolu alquran nee na la xayhaata xayhaata, loolu fa weesu na, tey fii loolu amatul. Donc Yàlla na nu Yàlla wërsëgal alal ji bari ñi koy def fu neex Yàlla, ñi ci def yiw. Mu ni gannaaw loolu fa mashaytu maahu saa, gannaaw loolu aussi ñu continuer di dem di dem ab diir. Fa qaala, mu ni ma ajlis haahuna, toogal fii. Fa ajlasani fi qaa'in, mu toogloo ma ci benn bërëb bu yëkkatiku rek, mu ni ma toogal foofu. Xawlahu hijaratun, mu ni ci wetu bërëb boobu nag mu ngi am ay xeer wër ko noonu. Fa qaala, mu ni ma ijlis haahuna, toogal fii, hatta arju ilayka, ba ma dellu ci yow, toogal foofu. Fantalaqa, mu dem fi xarratin, fil xarrati, ca àll bi nga xam ne bu bari ay suuf si nga xam ne dafa bari ay xeer, moom la ne wax xarra, ci wetu Madina la nekkoon. Mu dem xatta la araahu, ba nga xam ne gisatuma ko. Mu dem ba sore, gisatuma ko. Fa labisa anni fa taala lubsa, mu ni nag mu nekk fa ba mu xaw a yàgg foofu, ba mu guddi foofu daal, nekk foofu yàgg foofu tuuti. Waaye nag summa sami'tuhu wa huwa muqbilun yaqul, gannaaw loolu ma dégg ko te fekk mu ngi ñëw jublu ci man, muy wax ni wa in saraqa wa in zana, doonte kooku sax sàcc na, doonte kooku sax njaaloon, muy wax loolu. Ah, wa in saraqa, wa in saraqa wa in zana. Muy wax doonte sàcc na, doonte njaaloo na, muy wax loolu. Falamma jaa, bu mu ñëwee, lam asbir, munatuma muñ. Fa qultu ya nabiyallah, yow yonent Yàlla bi, jaalani llahu fidaaka, Yàlla na ma Yàlla def Ma wala Yàlla na maa ngi lay jote sama bopp. Waaw, waxin la, waxin ki nga fonk, ki nga bëgg. Arab yi noo doon waxee noonu daal. Ma ni maa ngi lay jote sama bopp, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man tukallimu fi jaanibil xarra, kan ngay waxal ca suuf soosa, ca àll booba nga nekk foofu di wax, di wax ak kan? Ma samitu ahadan yarjiu ilayka shay'an, te dégguma ngay wax ak kenn, ngay wax ak sa bopp rek di wax wa in saraka wa in zana. Loolu lan la? Qaala, yonent bi mu ni ko zaaka Jibril, Jibril laa doon waxal. Waaw, xam nga kii bokkul ak nit ñi. Moo tax nit ki boo xamul lu muy wax rek noppi, mais bul gaaw wax, bul gaaw weddi. Lii moo sànk ñu bari. Nga gis nit ki di wax loo xamul nga weddi ko, fekk lu mu xam xamoo ko, lu muy gis gisoo ko, lu mu yëg yëgoo ko, donc bul weddi. Mu ni ko zaaka de Jibril, ki ma doon waxal de Jibril la. Arada alayya fi janibil xarrati, moom de mooma gaaral ca côté àll boobu nga gisoon ma nekk, mooma gaaral li ma doon wax. Fa qaala, mu ni ma, moom Jibril mu ni ma bashir ummataka, na nga bégal sa xeet, nga bégal leen, nga ni leen anna man maata, képp ku faatu ci ñoom, laa yushrik billahi shay'an, bokkaalewul ak Yàlla dara, daxalal janna, dana dugg àjjana. Moom moo ma wax loolu. Bokkaale Yàlla nag mooy lan? Mooy yëg leneen a ngi fi lu dul Yàlla, mooy dëkkal Yàlla fenn bàyyi feneen, mooy ni Yàlla fii rek la nekk, nekkul feneen. Yooyu yëpp bokkaale Yàlla. Waaw, jël Yàlla rek dëkkal ko bërëb, ñu ni fii rek la Yàlla nekk, yeneen kër yi Yàlla nekku fa. Waaw, ak yu mel noonu daal bari na. Yooyu yëpp ndeysaan bokkaale Yàlla. Mu ni daal képp ku dee bokkaalewul Yàlla da nga dugg àjjana. Moo tax nag ñàkk bokkaale Yàlla jafe na de ndeysaan. Da nga gis ku dëkk ci jàkk guddi ak bëccëg, def lu nekk, fekk ci bokkaale Yàlla rek la dëkk ndeysaan. Loolu mbaaxu Yàlla rek la, Yàlla rek moo lay baaxee, dimbale la ba nga xam ni kii. Mais nag dëgg-dëgg nga gis ni ñi nga xam ni ñi ngi fii di jàng alquran ak guddi ak bëccëg, fekk juddoogoo sax, nga ñëw nga fekk leen ci kurus yi noonu, nga ñëw nga fekk leen ci jàkk yi noonu. Yow nga ñëw, Yàlla musal la ci bokkaale Yàlla, ñoom ba léegi ñu ngi bokkaale Yàlla. Xam nga loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni kenn du dugg àjjana lu dul ci yërmande Yàlla rek. Munoo am mérite ba, Yàlla rek moo lay dimbale. Mu ni moo tax ku mel noonu dal bokkaale Yàlla yooyu moom da nga dugg àjjana. Man nag fa qultu, ma ni ko yaa Jibril, yow Jibril, wa in saraka, donc nit ki sàcc na, wa in zana, donc nit ki njaaloo na. Xaala, mu ni naam, aha kay, mu ni naam. Tant que bokkaale woo Yàlla, defoo no bokkaale woo Yàlla rek, même boo defee yii nga tuub, Yàlla mën na la jéggal. Waaw na nag nga dem rek nga ni comme man aarif laa, damay def lu ne, du loolu de, déedéet. Waaw, léeg-léeg da ngay gis ni wax yu doy waar, da ngay gis ni wax ni mooy amul, dugg na fi, génn na fi, di def yu kenn xamul. Déedéet, mooy am na de. Boo ko defee tey, loolu moom bokk ci. Dañu wax ni boo ko defee juumte, Nga tuub bu boobaa nag. Gaa yi di wax loolu. Wallaay ndeysaan, yu wax yu doy waar. Qaala naam, aha kay. Qultu wa in saraqa wa in zana? Qaala naam. Ma ni ko bu fekkee ni sax nag sàcc na, jaaloo na, yooyu yëpp dana tax mu dugg àjjana? Mu ne aha kay. Wa in saraqa, doonte sàcc na, wa in zana, doonte njaalo na. Qaala naam wa in shariba al xamr. Aha kay, même bu naanee sàngara. Donc nga gis ni sàngara bon na, sàngara moo gën a bon sàcc, sàngara moo gën a bon njaalo. Donc te sàngara bon na, nan moytu naan sàngara. Te tey jullit yi da nga gis ni sax ñoo ci gën a doy waar. Te mel na ñi, rawatina ñii di wax ni kii dañuy def affaire ak yooyu, da ngay gis nit ki invité nit ki ba pare ñëw teg ay kii butéel sàngara di naan. Yooyu daal doy na war, nanu góorgóorlu. Sàngara lu bona bona bon la, lu bona bon la, moo gën a bon lépp. Mun nag doonte nit ki sàcc na, njaaloo na, naan na sàngara, bu tuubee rek ci sa xeet bi, Yàlla may leen. Lenn rek mooy seen problème, mooy bokkaal Yàlla. Bokkaal Yàlla moom, loolu moom Yàlla du ko baal, loolu moom du ko baal. Te Allahu akbar. Te nga xam ne gis ne moom bokkaal Yàlla moom góorgóorlu musalu la ci. Te lii moom góorgóorlu, nit ki mën na góorgóorlu bañ a sàcc, mën na góorgóorlu bañ a, nu mu tuddati, bañ a njaalo, mën na góorgóorlu bañ a naan sàngar, mais bokkaale Yàlla moom góorgóorlu mun la ci muccal. Loolu moom mbaaxu Yàlla rek la, wala ci dimbale. Mais nag ànd ak loolu nag, ku ko def nag tuub lañu wax. Waaw, ku ko def ci njuumte nga tuub, Yàlla jéggal la ko. Mais ku ko def nag féttërlu nga ni man dama lii dama laa, bu boobaa nag xamal ni Yàlla ku baax la de, mun na jéggal ku nekk, mais nag loolu moom loolu taxul ñuy wax.